Di sant Cheikhul Khadim bu baax, waaye lépp day dellu ci Yàlla suñu Borom mi nga xam ne moo ñu may at mu jot mu teewe bés bi ci kàttanam ak yërmandeem. Mu mel ni yàgg nañu di yëngu ci bés bi, waaye day at mu jot ñu ci gis ak yokkute. Waaye yokkute li ci am solo mooy saa su nekk ngay gën a yëg sëñ bi, di gën a dox ci ay ndigalam. Te loolu nag lu ñu teel a ràññee la, ba nga xamee ne at mu jot dañu jël bis bi jagleel ko ci kenn ci njaboot ku tedd ki, nga xamante ni dinañ def ci moom jàngat bu yaatu, bu am solo, boo xamante ni képp ki nga xamante ni jóge na fi rek dina am lu mu bàyyi ci yow, mu mën laa yóbbu nga def ko yóbbal ba at mi dellusiwaat. Mu mel ni ren nag dafa ci am bés bu spécial, bu particulier, rawatina dëkk bi nga xam ne moom lañ koy defee. Te loolu mooy lan? Jëmm ji nga xam ne moom lañ ko tuddee, muy Cheikh Mourtada Mbacké, nga xamante ne kenn du ko présenté waa Bambey, kenn du ko umpale fii ci dëkk bi, ci taxawaayam ak dundam bi nga xamante ne jël na lépp jox ko Yàlla suñu Borom, jaarale ko ci dimbale doomu aadama yi. Kon yel la yelloon sax dëgg-dëgg mooy bañ koy tàmbali ñu tudde ko ko, waaye ci teggin rek ñu toftale ko ni nga xamante ne moom lañ toftaloo. Loolu moo taxoon ba bés bi nga xam ne Yàlla def na mu egsi ci moom, dañ ciy sant bu baax, te it di sant suñu Borom, di sant Cheikhul Khadim bu baax, moom mi nga xamante ne bàyyil nañu fi ay jëmm yoo xamante ne njàng ci moom doy nañu ci ay ndénkaane ak yóbbal boo xam ne saa suñ teewlee rek nga am luñ gënal. Cheikh Mourtada Mbacké, ku ko xam rek xam ne mooy gaynde islam, waaye lot nañ sax ci wax ci moom, ndax jëmm ji nga xam ne moo fi nekk, xam naa dinañ ci ñëw ci lu baree bare bare ci naka la dundam gi, naka nan la ko doon defee ak njëriñ li nga xamante ne ameeloon na ko doomu aadama yi. Yemul sax ci réew mi, waaye ci bitim réew lañ ko gën a xame. Te loolu lépp tawfeex Sëñ Tuubaa la. Mu mel ni dafa amoon mission boo xamante ne moom la ko Cheikhul Khadim dëxaloon, te loolu mu mat ko sëkk, defe ko na nga xam moom la ware. Kon sëñ bi, duñ guddal, dañ lay bàyyi kàddu gi nga waxtaan ci li tubaab gën a xam ne mooy vie et œuvre de Sëñ Mourtada. Kon dañ koy xam ne dundam ak li nga xam ne moom lañ ko ci jàngate. Muy sëñ Cheikhouna Abdou Wadoud, yoon ñu ngi lay dalal, di la mosawu coono ci déplacement bi, waaye dañ lay sant di la gërëm njëkk ñu tàmbali, ndax ku ñu defal lii rek defal nga ñu lu rëy, ndax amuñu lenn lu Sëñ Tuubaa. Kon bu Yàlla defee ñu am lenn lu la sant ci suñu matadi, waaye nag suñu yaakaar ak suñu yéene rek la ñuy wéyale. Kon dañ lay dalal bu baax, di la jéglu ci coono bi, te di la ñaanal bu baax tànk yi nga dox ñëw ak yi nga dox ñibbiwaat, te suñu Borom def ko tawféex ak ay daraja yu kawe bi jaay Cheikhul Khadim. Kon bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di leen ndokkeel ci bis bii. Te xëy na tënk rek kon wala timis, ñu tënk ci dundu Sëriñ Mourtada ak liggéeyam. Loolu danañ ko mën a def ab yóbbal. Lu mel ni day lu am solo nag ci waxtaane ñu baax ñi, ndax nit dafa baax ci moom mu am royuwaay, mooy ku muy roy wala ñu muy roy. Xëy na jamono ji ñeneen ñi ngi wane ñeneen, bëgg ñu def leen royuwaay, waaye jàpp naa ne royuwaay wi gën mooy royuwaay woowu ku ci roy àddinaam dana mën a jag, àllaaxiraam mën a jag. Ndax nit it ñaar yooyu la war a bëgg ab jullit, rawatina ab murit, ndax sëñ bu mag bi muy Sëñ Tuubaa moom dafa fésal yittewoo gum yittewoo jagug ñaari kër yi. Gis ngeen xasida yi mu ci tudd baat yu mel noonu, saadatu daarayni, matlabul fawzayni, di muslu ci al aarayni ak an naarayni. Yooyu yëpp mooy rek li ko tax a jóg mooy nit ki am yiw ci àddina, am yiw àllaaxira, mucc ci lor àddina, mucc ci lor àllaaxira. Loolu nag am royukaay Bi ko koy may dafa baax ci nit, moo gën wut royukaay woowu bu mënee may nit boo ko def wóorut ne dana ko ko may sax, waaye bu dee mën na koo may yiwu àddina it, àllaaxira taxu ko jóg moom ba mu ko koy mën a may. Ki nga xam ne nag moom àddina ak àllaaxira la doon liggéeyal, kooku roy ci moom mooy mën a maye yiwu àddina ak yiwu àllaaxira. Moo tax kon tànn ñu baax ñi di leen xam ne ngir ñu mën cee roy lu am am solo la. Noo ngi leen ci sant, di leen ci soññ itam. Waxtaan nag tënk lee doon ni ma ko waxee rek, luñ mën a jëlee yóbbal rek, waaye ci njëlbeen gi ma xamle fi may sukkandiku ci li may bëgg a wax lépp ci Sëriñ Mourtada. Danaa ci sukkandiku ci ka ci jiitu mooy Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Ko xam yoonu murit xam na ko. Moom Sëriñ Bassirou mën nañoo wax ne ñooy ñi yaxal jaar-jaari sëñ bu mag bi te nekkoon ak moom, àndoon ak moom ba noppi yaxal ay jaar-jaaram. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nekkoon fii ci Njaareem, nekkoon fi ilimaan ba ni mu génn àddina. Sëriñ Mouhamadou Mahmoud Ñang, am na ñu ko xam, xëy na ñu ko xamatul dañ ko dégg. Moom it ci borom xam-xam yi yoon wi la bokk. Bu ñooñee jàllee, muy ñu nekkoon ak sëñ bi, seeni doom, moom ca seeni doom ca ña ca gën a ràññeeku ci xam-xam la bokk. Xam-xamu jàng ak xam-xamu dund. Mooy Yàlla dafa dogal mu jaxasoog waa kër Sëñ Tuubaa yépp, jaxasoog ñoom, séq ak ñoom, déggoog ñoom, ànd ak ñoom. Sëñ Abdou Lahad li mu fi nekk xalifa yépp moo nekkoon secrétaire particulier. Sëñ Mourtada mii itam day ku yàgg ànd ak moom, yàgg jaxasoo ak moom te jamono Sëñ Fallu, rawatina bi Sëñ Mourtada tàmbalee tukkeem yi muy def, yi mu daan def at mu nekk bitim réew, da ko daan ànd ak moom. Kooku kon xëy na lam cee wax lu ñu war a mën a sukkandiku lay doon. Ku mel ne Sëriñ Saliou Mbacke, di doomi Sëñ Mourtada, di directeur général bu Al Azhar, moom it boo ko nekkee léegi ëpp na 20 at. Moom itam lu muy wax ci Sëñ Mourtada, rawatina ci Azhar, lu ñu war a mën a sukkandiku lay doon. Sëriñ Abdou Salam Lo, mu ñàkk ngeen xam ko, daara Sëñ Mourtada ji boo jógee Touba bay dugg Bambey, daaraam jooju bi mu ubbee moom moo ko yoroon, jiite ko ba ren jii rek la fi door a jóge. Sëriñ Babacar Dieng wutu ko fi. Sëriñ Abdou Salam Lo moom it bokk ci waa Azhar te yàgg ci jàng fa, jóge ko ci jàngale itam, moom itam danañ sukkandiku ci lu mu nekk ni. Sëriñ Xaadim Lo moom Sëriñ Moustapha Lo moom Sëriñ Abdourahmane Lo. Sëriñ Xaadim Lo mooy magi Sëriñ Abdourahmane Lo mii di jiite fii ci jumaa ji ci Sëriñ Mourtada defoon fi Bambey. Sëriñ Xaadim moom itam noonu la demee ci Azhar, moo jiite Azhar Géejawaay bee boobaag léegi leen mot 20 at, moom it bu ko jiitu moo jiite woon Azhar bu Thiès. Ñun ñëpp kon ci waa Azhar la ñu yàgg ak Sëriñ Mourtada, ñu ko xam. Ak nag loolu xamal suñu bopp, ndax man mii itam 1977 78 ba léegi maa ngi ci Azhar, jànge naa fi, jóge fi di fi jàngale. Kon loolu kon dinaa ko mën a xamal sama bopp. Li ëpp solo ci wax ji kon ci cëslaay yooyu lay am. Fi ñuy tàmbalee kon mooy ay jaar-jaaram moom Sëriñ Mourtada. Mi ngi tàmbalee kon ci gane àddinaam. Mi ngi gane àddina ci Daarul Alimil Xabiir, mooy Ndaam, fi Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo nekkoon. Bi mu fa ganee àddina, li ma jàpp man mooy 1924 la. Am na ñu bari ñuy wax lu jiitu loolu, waaye 1924 yi laa jàpp na Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana loolu la wax. Mooy moom du joxe datu li ñuy tuddee calendrier grégorien, moom dëgg du joxe date, waaye calendrier musulman lay joxe date. Waaye date ba mu ca joxe, buñ ko xoolee ci octobre, diggante octobre novembre 1924 ci lay doon. Ndax dane ci rabiul axir la. Rabiul axir mooy rakki gàmmu, rakki gàmmu ci 1343. Loolu Sëñ Maodo Lamine Diop Dagana wax loolu na ko ko seet, diggante octobre ak novembre 1924 lay doon. Way juram mooy soxna Faati Diop, vraiment soxna Faat Tuut, soxna Faati Diop. Soxna Faati Diop doomi Sëriñ Madun Samba Diop di ci waa Kokki, surtout sëñ Muxtaar Ndumbe. Ñu xam ne kon ci wàllu askanam itam ci ñu baax la bokk. Bu dee wàllu gem kenn du ci wax dara, waaye wàllu waajur bu jigéen bi kon ñu xamee ne noonu la demee moom it. Waajuram woowu di soxna Faati Diop, sëñ Maodo Amin Diop Dagana wax na ne bind na ñeenti kaamil moom soxna soosu, ñeenti kaamil. Te bi mu nekkee ci loxol sëñ bi da tàmbalee jàngal Alxuraan. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ko jàngal Alxuraan, boobu mi ngi ci loxoy sëñ bi ba mokkal Alxuraan ba bind ñeenti kaamil. Sëñ Maodo Amin Diop wax loolu, def ko ci woy ne qad katabat bi yadiha masaaxifa tu'addu xamsatan turaaka aarifa, juróomi kaamil. Mu ne juróomi kaamil la bind moom soxna soosu. Loolu dañ ci xamee rek ne waajur dana doon waajtaay ci doomam. Ku ñaar ñooñu séq am na noonu bu ni melee dana doon luñ mënoon a séntu. Bi mu feeñee li na ko waxee kon fekkantoo fekk sëñ bi lu am solo moo tax ba sëñ Modou Moustapha moo ko doon taxaw, moo ko taxaw woon, yoral ko boppam ca Tindóodi gee mu nekkoon. Tindóodi lañ koy wax, waaye moom Xusnul Maab la ko tuddee woon. Comme niñ ko miine rek mooy Tindóodi turu cosaan la woo xam ne ñàkkut ñu fa dëkkoon, nuru na lool pulaar, nuru na baat bi, nuru na baatu Haalpulaar. Ñàkkut ne ñoo fa dëkkoon, ñoom tudde woon fañ dëkk Tindóodi, mu jege leen tudde ko Xusnul Maab, waaye tur bu njëkk ba ëpp doole. Loolu am na ci dëkk yu bari, dëkk yu murid yoo xam noonu lay demee. Bañ koy sanc am na tur wuñ ko tuddee, waaye nag tur moom fu fekk si woon da koy nit ñi dañuy xasoon jàpp woowa rek ba tax ñuy wéy di ko wax. Bari na lool ci dëkk yi nga xam ne kilifa murid yi sos nañ ko. Bi ko sëriñ Mouhamadou Moustapha kon taxawoo ba mu mat a jàng, mu joxe ko foofu ci Tindóodi, ku ko doon jàngal alquran ñu sëriñ Muxtaar Ali Lo mu di ko jàngal alquran. Waaye yàggu fa, ndax Tindóodi ginnaaw fi xalifa bi dëkk lu ci bari day bari ay gan, ay dugg ak génn ak yu mel noonu, ba mbirum njàng ak yooyu du fa yomb lool. Ba tax na ca la jógee foofa dem Ndaam, muy Daaru Alimul Xabiir, ca sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ca daara ja, fa la jàngee alquran. Ba mu fay jàng itam mu yomb lool, mu gaaw ko mokkal. Sëñ Xaadim Lo mi ma waxoon léegi nettali na lool, neen sëñ Muxtaar ko nettali boppam. Bi mu mokkalee alquran foofu ci Ndaam, sëñ Modou Moustapha jëlaat ko di ko jàngalal boppam xam-xam. Sëñ Modou Moustapha ci boppam boobu mooy xalifa, waaye moo ko doon jàngalal boppam ba tàmbalil ko. Waaye ni ñu ko waxee woon ca njëlbéen gi rek ba tey, ab xalifa itam lu mu bëgg-bëgg jàngale it du ko yombe noonu. Ba tax na bi mu ko tàmbalee jàngal yenn téere yi rek, sëñ Xaadim Lo nee na sëñ bi nee na ko Tasawudu Sixaar bokk na ci ak risaala yi mu ko jàngal, yi ko sëñ Modou Moustapha jàngal. Waaye ba mu xamee ne jànge ci xalifa du lu yomb lool, ca la demee Kayel. Boobu sëñ Maodo Lamine Diop Dagana mii ma waxoon nii ma nga fa woon, mu demoon di jàng ci moom xam-xam. Jàng na fa as lëf, door faa jógee nag demal boppam Gànnaar, muy Mauritanie. Ba mu demee Mauritanie am fa lu mat 2 at, moom it am na kuñ daan wax Abu Madian. Abu Madian ci naari gànnaar yi jamononte woon ak sëñ bi la bokkoon, ba way na ko way yu bari yu rafet. Abu Madian moomu moom la sëñ bi fekki woon sëñ Murtala. Boo ko fekkee nag doomam moo ko doon jàngal, doomi Abu Madian moo tuddoon Muhammad ibn Abi Madian. Am na fa lu mat 2 at di ko jàng. Ba mu fa jógee mu dellusiwaat ñëwaat Gede ci sëriñ Xasan Bousso moom sëriñ Mbàkke Bousso. Moo des naa wax ne foofu la mottalee am njàngam, njàngum xam-xamam fa la ko mottalee. Jamono yooyu daanaka xam-xam ñu daan mujj di ñu tudde Xaliil, te Xaliil ci sëñ Xasan Bousso moomu la ko jànge. Wàllu njàng mi lépp lu ma ci wax ci sëriñ Xaadim Lo moom laa ko jëlee, te sëriñ Xaadim itam sëñ Murtala ko nettali boppam. Kon ci wàllu njàngum xam-xamam ak njàngum alxuraanam noonu la demee. Bi mu jàngee ba noppi nag mu teel a sóobu nag, teel a sóobu, teel a sóobu, teel a am yitte. Yitte mi itam jëmoon dëgg-dëgg ci ñaari mbir daanaka, ñaar.
Benn bi mooy di fàggu lu lew. Fàggu lu lew, loolu yitteem la woon. Fàggu lu lew mooy di yëngu ci dara lu muy mën a jële lu muy faje aajoom, di ci dimbale nit ñi itam. Loolu lu mu teel a def yitteem la. La ca des mooy yittewoo ndaw yiñ koy jox, mu yittewoo seenum njàng ak seenum yar. Kon ñaari yitte yooyu, bi mu noppee ci njàngam, ci la daal di sóobu jëm ci mbirum fàggu lu lew ak mbirum di yar ak a jàngal ndaw yi nga xam ne ñi ngi ko koy jébbal di ko jox. Ci fàggu lu lew nag, lu nekk, lu ne def na ko daanaka. Bay na, sàmm na, jaay na, lu ne def na ko. Yooyu du rek jamono yi la ko def, waaye da cee sax ba ci mujj, mosu cee jóg, mosu jóg ci loolu, ci yooyu. Bay, sàmm, jaay, jënd, yooyu lu mu daan def la naka jekk. Wàllu njaay, xeetu njaay yu bari jaar na ci. Wàllu café, daa dem ay Côte d'Ivoire rek, ay bitim di ko café di ko jaay si. Wàllu carburant, ci ak mu jëm demoon na ba wut ay station de service yi. Wàllu transport, loolu moom ñëpp xam nañ ko, réseau de transport ñëpp xam nañ ko. Wàllu boulangerie, amoon na ci réseau bu yaatu ci réew mi. Wàllu imprimerie, yooyu yëpp lu mu daan yëngu la, loo xam ne ca njëlbeen gën a tàmbaloon yëngu jëm ci yooyu, lu mu gën di jëm kanam itam gën a yaatal di gën a. Te loolu lépp mi ngi dugg ci buntu fàggu lu lew, ndax nit it dafa jaadu mu yëngu ci dara lu muy mën a jële lu mu suturloo, lu muy faje aajo boppam, di ci dimbale itam ñi mu war a dimbale ak ñi mën a dimbale. Loolu day lu jaadu ci ab jullit, moo tax moom mu teel a soobu ci loolu te mësu koo bàyyi itam. Geneen wàll gi mooy yar ak a jàngal ñiñ ko jox. Sëriñ bu ne dañ koy jox ak njaboot, mu yar, mu jaaral leen yoon. Moom it niñ ko daan joxe sëriñ sépp lañ ko daan joxe. Fi sëriñ sépp daan jaar it la jaaroon di wut ay daara. Loolu nag ñu bari ci nit ñi dañ koy umpule, dañu jàpp ne Sëriñ Murtala doxinam, loolu fesu ci, xamuñ ko ci ñoom. Waaye nag ni ci sëriñ sépp doxe la doxe. Manees naa wax ne sax ku ci yaatu aw doxin la, nit ñi ñu bare ko xamul rek. Buñ tuddee yenn ci ay daara yu mu am rek, yoo xam ne li ñuy tuddee daara yi tarbiya la, buñ tuddee yooyu rek danañ xam ne wàllu googee la ca sëriñ si di def, man ko ca doon def. Ak nag yeneen wàll yoo xam ne moom kenn fekk ko ci. Wàll gii ñu tudd yenn daara rek, yooyu daara laxasaay la yu mu amoon. Bokk na ci Gasaan. Gasaan, fu ñuy wax Wajalde, fu ñuy wax Jam-Jam, fu ñuy wax Payaar, fu ñuy wax Malem Ñaani, fu ñuy wax Kupantum, fu ñuy wax Njote, fu ñuy wax Jam Ñaajo, Ross Béthio, Mboro, Nooto Guy Jama, Richard-Toll, Kër Momar Sarr. Yii yenn la ci béréb yi nga xam ne am na fa ay daara laxasaay yooyu. Ñu ngi leen doon taxawu, di leen yar, di leen jàngal, di leen tàggat ci liggéey. Loolu diirub ak nekkam mi ngi ci loolu. Loolu lu jar a fésal la, na xëy na ñu bari xamewuñ ko noonu. Am na luñ ko gën a xame. Ñu bari jàpp ne ab yëngutoom foofu rek la yemoon, wala foofu rek la mujjee, waaye yemut foofa, mujjewut foofa itam. Lii itam bokkoon na ci yëngutoom ba ni mu fiy jógee, yor daara yii, ay dongay laxasaay ne fa, moo leen di jàngal, di leen yar, di leen tàggat ci liggéey. Loolu itam bokkoon na ci li nga xam ne ci la nekkoon bi mu jàngee ba noppi. Ci lu mel noonu kon la wéy, yitteem kon doon bu fàggul lew jàllee, kon li ci des mooy taxawu njaboot gi, taxawu leen ci yar leen, jàngal leen, tàggat leen ci liggéey. Ci loolu la nekkoon ba bi muy wuy ji boroomam. Loolu moom xam naa ñu bari xam nañ ko, muy ci gaawu 19 ci weeru rakkaati gàmmu, wala maamu koor, ci weeru maamu koor.
Muy 1425, dëppoo ak 7 août 2004. Loolu moom 11 at lay bëgg a mat, bu dee ci weer yi tubaab yi, bu dee ci weer wolof mat na 11 at ba noppi. Loolu kon ci tënk mooy ay jaar-jaaram, ni mu gënee àddina, ni mu jàngee alxuraan ak xam-xam, ak ni mu sooboo ci fàggu lu lew te muy liggéey, ak ni mu defe woon yitte yar njaboot gi. Manees naa tudd itam yenn ci ay jikkoom, yenn ci ay jikkoom. Noonu lañ koy mën a waxee rek, yenn ci ay jikkoom. Ndax damay faral di wax ne ñu baax ñi, nit ñu baax ñoo xam ne ñu baax lañ, ñëpp xam ne ñu baax lañ. Bari na ci ñooñ ñu baax lañ ba ñëpp xam ko, waaye nag dafa am benn benn jikko yuñ gën a fés, yu gën a fés ca ñoom. Ak tab lañ gën la moo fés ci ñoom ba tax ñu boole leen ci ñu baax ñi, wala ak woyof, wala ak lewet, wala ak njàmbaar, wala bëgg xam-xam, wala tënku ci yooyu dañuy xam ci kenn ba tax ñu boole ko ci ñu baax ñi. Sëñ Mourtada dafa bokk ci ñu néew ñi nga xam ne moom mën nañoo wax ne yooyu yëpp dafa daje ci moom, ci ñoom. Koo xam ne lépp luy ak mbaax rek mënees naa wax ne dafa ne ci moom. Loolu nag wax ko yomb na, am na ñu ko mën a wax it, nga xam ne wax ju rafet lañ ci jublu rek, waaye jubluñ ci loolu noonu. Danoo jàpp loolu, danoo jàpp ne noonu la demee woon. Danoo jàpp ne mbaax yi, xeeti mbaax yi wuute yëpp dafa daje woon ci moom. Mbaax yooyu genn rek bu ci nekkoon ci nit mu doy sëkk ak mbaax, moom mu bàyyi mu dajale yëpp. Ñu tudd ci ay benn benn yooyu ku ko xamoon ku ne dana xam ne mi ngi woon ci moom. Bokk na ci woyof, ak woyofam foog naa ku ko xam dana ko xam. Ku xamoon Sëñ Mourtada dana xam ne ku woyof la woon. Woyof googu bokk na ci li koy seere mooy musta bëgg, moom Sëñ Mourtada musta bëgg ku ko yëkkati, ku ko yëkkati mos koo bëgg. Ñi ko xam sax dañuy jàpp ne day mel ne moom ki muy gën a sawar ci moom sax mooy ku ko tegut fenn. Day mel ne ku ko gën a suufeel, gën koo gën a xamadi àqam, moom lay gën a sawar a jëflanteel. Waaye ku koy fonk day mel ne day xaw a am gêne. Mooy fonkeel ak yëkkateeg yooyu ku koy def day mel ne da ci am gêne. Daanaka ku koy salfaañe nga xam ne tegu ko fenn, day jëflanteeg moom ni jëflanteeg ñëpp rek, day mel ne kooku lay gën a sawar a jëflanteel. Loolu ak woyof la, loolu ku ko xam-xam ko ci moom. Bu daan tukki, nga xam ne buy tukki ñëpp ci ànd, ñu bari. Oto boppam dañ ko ci daan xajal rek, oto boppam dañ ko ci daan xajal, dañ ko ci daan xajal. Gars yi buy njëkkante di dugg si, dana ñaan daal ñu bàyyi ko place, mu am place daal, waaye kon du caaginu day am oto boppam boo xam moom rek moo ci nekk, ñu des nekk, waaye dañ koy may place daal mu kii. Loolu ak woyof rek la. Musta nangu ku ko yëkkati, bëgg ko. Sëñ Abdou Salaam Lo mii ma leen di wax nii, tam nekkoon fii ci Bambey, nee na mas naa fekkee benn xew-xew bu Azhar doon organisé, xam naa ab fin d'année lay doon. Nee na am ku def ay way ci Sëñ Mourtada, way yoo xam ne da cee wone lam def, li Sëñ Mourtada def. Ba mu tàmbalee jàng tuuti rek, sëñ bi taxawloo, daal di wax li Yàlla wax ci Alquran ne: "Fala tuzakku anfusakum." Daal di ne: "Fala tuzakku anfusakum, fala tuzakku anfusakum." Yàlla ko wax ci Alquran. Loolu ci waxinu wolof rek mooy bu leen tagg seen bopp, bu leen tagg seen bopp. Ku ko bëgg a wax ci wolof yi daal da ngay wax loolu. Sëñ Mourtada loolu la ca teg, ba mu ko taxawloo da ne: "Fala tuzakku anfusakum." Daal di ne Yàlla tax nuy def te xam na ko. Kon jërul wax noonu, te loolu ku xam ci moom xam ko, ku xam ci moom lu nit def lu mu rëy rëy danaan rek Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Moom ci jëm boppam li muy def itam foofu rek la koy dugal. Yàlla rek a tax muy def, xam na ko, bëggul kenn kuy nettali lu koy, loolu loo xam ne dañ ko koy moomale moom, ak di ko yëkkati ak di ko fonk ak yu mel noonu. Am na lool, man maa ko teewee. Bis kenn ci njaboot gi nga xam ne ci daara yi la jànge, ñu mas a bëgg ab liggéey ci liggéey lislaam yi, liggéey buñ ko bëggoon a Dénk doon ko ci laaj ndigal nag, bu joxee ndigal ñu wéyal ko. Waaye ka doon wax ak moom di tudd ay baat yu bari, di wane ne waa moom ci daara ji la jàngee, ci daara ji, di tudd daara ji lu bari, nga xam ne sëñ bi day mel ne da koy won ne daal sa liggéey la wala yu mel noonu. Waaye sëñ bi du nangu, fu ma xam ne waaw moom bu dee dëgëral lislaam rek baax na, moom ay daara ji yëpp ñoru, moom nga doon njabootam ak nga génne ci daaraam ak yooyu yëpp ñoru. Li ko ñor mooy kuy dëgëral lislaam moo ko ñor. Bu génnee ci daaraam baax na, bu génnee feneen baax na. Kii wax lu mën di wax di ko delloo ci moom naan daara jeeg yooyu rek, moom ci daara ji la génnee nangam nangam, danaan moom bu dee kuy dëgëral lislaam rek baax na. Moom bëggut leneen daal lu ñuy koy moomal, lu dul rek loo xam ne luy taxaw lislaam lay doon, luy dëgëral lislaam lay doon. Loolu lépp day wane kon ak woyofam, te xam naa ne ñu bari xamal nañ seen bopp, bu dee ñu jaxasoo moom tuuti lañ, xamal nañ seen bopp ci ak woyofam lu bare bare luñ mën a wax. Ak muñam itam, muñ it ku ko manoon la. Muñ coono yi nga xam ne mi ngi ko doon jànkonteel. Muñ itam nag lori nit ñi, lori nit ñi, ñaari bokkut la. Lori nit ñi mooy loolu moo ko wax nga xam day mel ne sax ki ko gën a safaan day mel ne ci lay gën a sawar. Duñ ko may fu mu mën a noppaloo, duñ ko may fu mu mën a wéete, duñ ko may, te du tee muy muñ la lépp. Ak nag jëmmi li muy tegul boppam ci tukki yi doon tukki, ku ne xam ne demoon na ba mënatu ko, waaye nangu ko bàyyi, nangu ko bàyyi. Te buy dox, buy jóg, buy toog yëpp da ngay xam ne metti na ci moom, waaye mënu ko bàyyi, lépp da koy muñ. Ku masaa wax ak moom ci yu mel noonu, mel ne ku ko yërëm, bu ko wanee metti weeg yooyu, da lay delloo foo xam ne da ngay jaaxle, ndax da lay wane ne lii mu nekk du dara, waroon naa mën a nekk ci lu gën a metti lii. Ndax ku ko masaa wax yu mel noonu, danaan la waaw, koo xam ne boo fekke woon jihaad, danga war ne ca biir di dóori jaas, ñu ne dóori jaas. Bu loolu amut kay, xanaa lii rek war naa woyof. Lii nga xam ne day diis ci nit ñi, bañ ko ci yërëm, ko ci wax dara moom foofu la lay delloo. Kooku kon ak muñam, kenn xamul fu mu àggoon. Ak lawetam, ak jéggaleem, ak ñeewantamu yërmandeem ci nit ñi it, loolu xeeti jikko yëpp dañoo duggante, diggante woyof, muñ, lawet, yooyu yëpp dañoo duggante. Daanaka jikko yi lay ku ci yor benn rek mën a yor ya ca des. Ku muñ, daanaka muñ sax mooy nday jikko yëpp. Ku munta muñ rek, jikko yu bari yu baax du mën a nekk ci moom. Ku xas amul muñ rek, jikko yu rafet yu bari dana mën a nekk ci moom. Ku muñ dana mën a woyof, ku muñ dana mën a di jéggale ak a baale, ndax yooyu yëpp muñee tax nit ki man ko, yooyu yëpp mi ngi woon ci moom. Ni mu ko waxee rek, li mu doon jànkonteel di ko tegoo ci loolu nit ñi, kenn xamut nu mu toll. Te lu ko nit mën di yàqal wala mu tooñ ko it, du jàkkaarloog moom war ko ne naqarloo na loolu. Du jàkkaarloog mu di ko naqar. Bu dee mbirum boppam, bu dee mbirum boppam, bu dee mbirum boppam, nit dana ko yàqal mu xam ko te du ko wax dara. Wala nit di ko fexeel, fexeel mu xam ko ànd ci ak moom. Xëy na xam ne foofu la kiyam toll, xam na ne bëgg na dara, te jàpp na ne yoon woowu la koy mën a amee. Bu ñëwee di ko jéem a nax, xam na ne da koy jéem a nax, waaye mu ànd ak moom ndax da ko bëgg a dimbaliwaat rek. Loolu ak lewet la, ak ñeewante la, muy yërëm nit ñi ak am yërmande ci nit ñi. Bokk na ci yërmandeem jooju moo taxoon ba li mu daan taxawoo ci ay borom kër, yoral leen dépense, yoral leen dépense loo xam ne duñ jaar ci moom sax, da leen di boole ña yor transport ba rek, nga xam dañuy bind yor liste boo xam ne weer wu ne ku ne ñu jox la nangam ci boroomi kër, lu mat 70 borom kër, 70 borom kër yoo xam ne ku ci ne moo ko yoraloon dépense. Loolu ci yërmandeem ak ñeewantam ci lay dugg. Bokk na ci jikkoom it tamit lu am solo nag, li ñuy tuddee xajoo, Xajoo. Xajoo mooy li ñuy wax tolérance. Tolérance mooy ki nga wuuteel ci wàllu gu mën di doon, da ngeen a wuute ci xeet, wala ngeen wuute fu ngeen dëkk, wala ngeen wuute lu ngeen gëm, wala ngeen wuute ci wàllu yu mën di doon, wuute diine ci boppam, wala ci biir diine ji ngeen wuute déggiinu diine ji ngeen bokk. Yooyu yëpp wuute gu mën di doon rek, nit ki nag bu amee sago, sagos mën a nangul kam wuuteel, nangu may ko sañ-sañu wuute googee, nangu ne wuute nañ ba noppi mu ànd ak moom nag di jëflante ak moom ci wàll yañ wuute wut. Loolu mooy tolérance, mooy nangul keneen mu am sañ-sañu wuute ak yow, nekk ci leneen loo nekkul te du yàq seen diggante, du tee ngeen jëflante. Mu gisee nu noo gisewul te du yàq seen diggante. Loolu mooy tolérance. Loolu ku ko amoon la. Am gi ko amoon moo taxoon mu daan jëflanteeg jullit ñépp. Jullit ñépp la daan jëflanteel. Jullit ñépp. Ñim bokkalut gisin ci wàllu ci diine ji muy lislaam ci boppam, ñim bokkalut niñ ko déggee ci wàllu pas-pas wala ci wàllu jëf wala ci wàllu li ñuy wax tariixa, yooyu yépp ku mu ci mën di wuuteel it du tee moom ab jullit la ko jàppe rek bu muy jëflanteel. Bu aajowoo ndimbal mu dimbale ko, bu ko soxlaa itam, bu ko soxlaa ci liggéey it liggéeyloo ko. Du ci xool lam doon ak lam gëm ak lam jàpp ak yooyu yëpp. Loolu mooy tolérance. Loolu lu am am solo loo xam ne moom nekkoon na ci moom, mu yaatu dënn ak xajoo ñi nga xam ne am na loo wuute ak ñoom te teewul nga nangul leen wuute googee. Ak tabam moom, tab moom kenn xamul fu mu àgg moom itam. Tab joxe rek la daan def, joxe rek, joxe. Daana amandoo xaalis bu bare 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 bari, waaye benn fan ñaari fan mu jeex, lépp da koy joxe, lépp da koy joxe. Bu la joxee, bu demee ba amatul sax, wala bu la joxee da lay digaat. Léeg-léeg mu ne la sax waaw, xam nga réew moom ginnaaw ñiy laaj dañuy bari, dara léeg-léeg sax mu proposé la boo ko mënee fekk bitim réew sax ndax mu gën laa mën a jox. Waaw, bu daan tukki, kum dajeel ci tukki bi rek nga xam ne yow sax sa tukki bopp nga nekk, waaye fu ngeen dajee rek day bëgg nga ñëw ànd ci moom ngir bu tukki bi sottee mu yewi la, dañuy wax yewi. Nga xam ne da ko neexoon joxe, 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 lu mu am day joxe, lu mu am day joxe, lu mu am day joxe. Kon tab manees naa ko ci moom lay moom. Daana jot xaalis bu dul jeex, ay centaine de millions. Daana ko jot ñaari fan mu jeex, ñaari fan mu jeex. Loo xam ne lu doy waar la ci wàllu tab. Saa bu masaa am lu mu joxe rek day bég, day bég, day sawar. Fu mu dul bégee daal mooy bu amul lu mu joxe. Boo amee lu mu joxe moom day bég, day sawar ndax joxe la bëgg. Kon ak tabam kenn xamul fu mu ñëw. Amoon na nag jikko ju li ñuy tuddee fiir, fiir ci lislaam, fiir. Fiir ci lislaam mooy nanguwut, du nangu lenn luy dal ci kaw lislaam, du nangu lenn luy doyadal lislaam, du nangu lenn luy woyofal lislaam ak lu koy suufeel. Loolu lu nekkoon ci moom la. Nii nu waxee ne bu dee mbirum boppam, bu dee mbirum boppam moom luñ ko ci teg baax na, luñ ko ci salfaane, salfaane baax na, waaye bu dee mbirum lislaam nag daawu ci nangu loolu. Moom fu lu mel noonu masaa am rek dana taxaw wax bu dee dañoo war a wax, wala mu jëf bu dee dañoo war a jëf. Loolu lu nekkoon ci moom la, mooy fiir gu ma amoon ci lislaam, lu ko ñëpp xamee woon la ba yëngutoom yépp daanaka loolu ko laloon, fiir gu mu fiir ci lislaam, bëgg lislaam am doole, bëgg lislaam ak ñi taxawu lislaam, kenn du leen xeeb, du ñee kenn itam. Loolu bëggoon. Ñi daane ci daaraam yi fu mu toll, bëgg-bëgg moo daa doon di am lu mu leen di mosal luy tax du ñee keneen. Nga xam ne xam na ne man yàgg doon fenn waaye fu mu gisee ku ci yëngu rek dana dalal xelam, xamal ko ne ci loolu la nekk. Di yitteem mooy fexe ba àgg ci di leen mosal loo xam ne muy ëpp la ñeneen ñi mos ba doo leen ñee. Ndax dafa jàppoon ne Lislaam akub jullit warta ñee leneen lu dul lislaam akub jullit. Loolu yitteem loolu lu ko ñor lool. Ci biir ñor gi mu ko ñoroon ak fiir gi mu ci fiir, ni ma waxoon ne mbirum boppam moom mën naa bàyyi ñu salfaañe ko ci, waaye bu dee mbirum lislaam nag daawut nangu loolu. Am na béréb bu mas a def jumaa, ba mu defar jumaa ji ba mu noppi, muy wut ilimaan, am koo xam ne jàpp na ne moo war a doon ilimaan ci xalaatu boppam moom, mu wut ay yoon yu mu jaar di jéem a def pression ci sëñ bi ngir ñu def ko ilimaan, te fekk sëñ bi moom am na ku mu jàppal boppam koo xam ne bu dee ci wàlli at kee moo ko ëppi at fopp, ki jàpp ki ko bëggal boppam moo ko ëppi at fopp, waaye sëñ bi moom gis na ne kee liñ bëgg ci ilimaan moom moo ko gën a man. Pression yi nag jóge fu ne, ndax kooku moo ko def, moo jaar ci bunt yu bari ngir am ay pression, waaye bi mu demee nag ba sës, dane diine ji dañuy seet loxo yi ñu koy teg, diine ji dañuy seet loxo yi ñu koy teg. Mooy diine ji duñ ci maslaa, duñ ci maslaa, duñ ci, bu dee suñ mbirum bopp moom man ngaa maslaa, boo dee booy tappale moo xam da ngay tappale sax mën naa bàyyi defal la nga bëgg, bu dee ci mbirum bopp may xaalis ak yu mel noonu wala ay oto ak yooyu, waaye bu dee nag diine ji moom noonu la ko waxee, diine ji dañuy seet loxo yu koy teg. Ba mu waxee loolu nag ñu xam ne kii du teel a ñëpp bàyyi nag mu teg fa kam ko bëgg a teg. Kon fiir googu mu fiir ci lislaam moo tax am na ci Alxuraan ñaar laay yoo xam ne li ñuy tuddee devise, man nañu wax devise am la woon, muy wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwwa Allahi wa aduwwakum wa axarina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Mooy laaya ji Yàlla di waxee jullit ñi naan leen na ngeen waajal seen bopp, na ngeen waajal seen bopp ci lépp luy xeetu doole ba noon yi duñ leen ñeme. Laaya jooju laaya ju fonkoon la, daa ko wax, daa ko bind itam ci ay bérébam, nga xam ne man nañu mënees naa wax ne kon lu mu daan teg ci kanamam la. Mooy moo taxoon ba muy bëgg lislaam du des ginnaaw ci lenn. Moom kem kàttanam danay fexe ba ñi ne ci lislaam di ko taxawu, jàpp na ne dañoo war a fexe ba duñ des ginnaaw ci lenn, kenn du leen ëppale dara ba ñuy ñee keneen, kenn duñ manqué dara itam ba tax ñuy dem di ko wuti feneen. Loolu yitteem la woon ngir fiir gu mu fiiroon, fiir gu mu fiiroon ci lislaam. Ak njàmbaaram, jàmbaar dafa jàmbaar, dafa doon ku jàmbaare te bëgg ak njàmbaar itam, dafa jàmbaare woon te bëggu njàmbaar. Da daan seetaan ay film, ay film, waaye film yi nettali dundug saxaaba yi ak seen xeex yi daan xeex rek moom daan seetaan. Ñu koy tegal, bu demee ba feex ñu tegal ko muy seetaan, ànd ci, mën na ko ci bokk ngir bëgg ak njàmbaar. Ci nit ñi nii rek sax, nit ku ne bu feeñee njàmbaar rek da koy neex. Am na ñu wax ne, loolu mu wax nañ ne mas naa wax ne xeex amul solo, xeex amul solo. Maanaam nit daal war naa jéem weesale boppam xeex. Waaye bu demee nag bañ dugal ko ca nag ba mu mënu ca dara, nee nag boobaa nag na ko jox àqam, na ko jox àqam. Mooy njàmbaar gi rek, mooy xeex lawul kenn, waaye ku dem nag bañ dugal ko ci xeex bu mënu ca dara, nee na kon nag na ko jox àqam, na def li xeex laaj lépp. Loolu mooy dafa bëggoon ku jàmbaare. Ba àddina sax képp koo xam ne taxawaayam taxawaayu jàmbaar la, da ko daan bëgg. Ku mel ne Xadaafi mii day kum fonkoon ngir njàmbaar gi mu doon feeñe digganteem ak tubaab bi, muy bañ gi mu doon bañ digganteem ak tubaab bi, ak njàmbaar la ko gisee woon ci moom ba tax mu doonoon kum fonkoon ngir njàmbaar boobu. Kon ngir jàmbaare la woon te bëggoon ak njàmbaar. Yooyu daal yenn la ci ay jikkoom, te ni ñu ko waxee ne jikkoom moom bari nañ lool. Jikko yooyu sëñ Mahamadou Mamoun Niang nii ma waxoon léegi tënk na ko ci ab téereem bu mu tuddee An-Nahjul Qawiim fi siirati Cheikhil Xadim. Da caa andi itam waa kër sëñ bi ñenn ci ñoom. Bi mu ci dikkee sëñ Murtala moom daf ne daal moom boroom xam-xam la woon buy jaamukatu Yàlla, di ab sufiyanke, doonoon ku ñeme itam, koo xam ne du ragal ku ko yedd ci dëgg, doonoon it ku dogu, ku dul dellu ginnaaw, Doonoon ku taxaw temm it ci ndigali Yàlla yi ak ndigali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Doonoon ku daan digle lu baax di tere ab safaan. Doonoon ku daan xeex ñàkk a liggéey, loolu am solo la. Ku daan xeex ñàkk a liggéey, ñu wax chômage, ku daan xeex chômage la. Ku bëggoon nit ñi la, ku daan sàmm kàddoom la, ku amoon kóllëre la. Sëñ Modou Mamoun Niang noonu la tënkee ay jikkoom ci téere boobu. Kon manes naa wax ne li ma waxoon ne kon gépp mbaax rek mi ngi woon ci moom. Ay jëfam nag, li ci ëpp solo gën cee fés, ñaar laa ciy tudd. Benn bi mooy daara yi mu taxawal, ñu koy tudde Al Azhar. Te nag teewut daara yi tarbiya yi ñu waxoon mu jàll mi ngi fi. Taxawal na ko lu jiitu Azhar, bi Azhar taxawee itam ànd na ak Azhar, ñu bokk fi nekk. Waaye Azhar mën na koo tudd ci yi nga xam ne mooy ay liggéeyam. Ak it nag beneen bi mooy taxawu gi mu taxawu jullit yi nekk ci réewi tubaab yi, taxawu gi mu taxawu jullit yi nekk ci réewi tubaab yi. Ñaar yooyu laay tudd ci yi ma jàpp ne ci ay jëfam, ay jeexitam yu ci am solo la. Bu dee Azhar moom xam nañ ko, lu ko yàgg yitteel la. Ci année 50 yi la ko tàmbali woon, 1950 nangam la ko tàmbali woon. Boobu man-man bi demutoon noonu, waaye lu mu am def ci rek la doon def, lu mu am def ci, lu mu am def ci, lu mu am def ci, mu jafe woon. Sëñ Saliou mii ma waxoon léegi di doomam, directeur général bu Azhar, nee na taxawal ba mu ko bëggee taxawal yombutoon la, waaye nag lu mas a am rek def ci, te lam daan am sax amin wu jafe la ko daan amee, waaye lu mu am def ci. Te loolu mu bëggoon tam jamono yooyu doon toon luñ xam ci béréb yooyu mu ko bëggee woon, muy école. École doon toon luñ xam, ba ñu bari leerutoon ci seen xel, ñu bari daal ànduñ ci woon. Amoon na ci ñoo xam ne sax ñàkk ànd gi dem nañ ba di ko ko woon. Moom sëñ Saliou mi dane dañuy tudde guerre psychologique sax dañ ko ko doon def, mooy xëy na ay gaaruwaale rek yu mel noonu, war na ci daal mi ngi nekk ci loo xam ne amul solo te itam du jëm fenn. Mu ne am na sëñ bi ci boppam nee na, sëñ Saliou nee na, sëñ Mourtala dana nett lu bari ne am na ñu ko daan àgge sax di wax naan waaw kii lii muy amul ku si néew mënu cee defar këram, xanaa di ci naan da ci def daara joo xam ne du taxaw mukk. Waaw, kon lu metti la woon ci moom yooyu yëpp, waaye njàmbaar gi ñu waxoon léegi ne mi ngi woon ci moom moo taxoon yooyu yëpp taxul mu dëpp. Sëñ Modou Mahmoud dafa def li ma waxoon léegi, dana du dëpp, daa jàmbaar rek amuk dogu te du dëpp. Loolu moo tax ba yii yëpp bi mu amee ci bi mu bëggee taxawal jàngu bi itam taxul mu dëpp. Ca la nekk, ca la nekk ba Yàlla dogal mu sotti, bi njëkk a sotti, sottee fee ci Daaru Salaam Ndaam, muy ñu gën koo xam ci Ndaam rek, muy école Ndaam bi, ñu ubbi ko 1975. Bañ ca tegee ak tuuti mu tàmbali leen di ubbi fu nekk. Bambey gii ci njëkk ubbiwaat la bokk, ak Kaolack ak Ndar, di dem noonu nag ba bi mu fi jógee moom Sëñ Mourtala, école yooyu jege na 300 école ci biir Sénégal gépp. Parce que tàmbali ba na meloon, waaye bi mu fiy jógee fekk na école yi jege 300 école. Bi mu fiy jógee ñi doon jànge ci école yi jege woon nañ 35,000, 35 000, 35 000 élèves ñu ngi woon ci école yi Azhar yi. Ña fa doon jàngale ak di fa liggéey wàllu administration ba ak njàngale ma yëpp moom matoon na ñoom it 320. Loolu kon lu mu taxawal lam ñu mën cee teg loxo. Mu doon nag lu am jeexit lool ci réew mi, muy Azhar. Ñi fi génne kenn xamu nuñ toll, amul fenn fa dem Sénégal daanaka te doo fekk koo xam ne ci Azhar la génne, doon koo xam ne it ku am njariñ ci société bi lay doon. Loolu kon liggéey la bu mag bu mu def, te bëggoon nag ñi ciy génne it duñ doon ñuy ñee keneen. Loolu bokkoon na ci li tax mu taxawaloon yeneen liggéey yi ci des nga xam ne day génne xaalis, ngir xaalis ba ca génne man di jàppale daara ji, di ca mën a dimbalee itam ñeneen ñi aajo woon ndimbal yi nga xam ne it li ma ko waxee woon, lu mel ne 70 borom kër yooyu. Moo taxoon mu taxawal liggéey yooyu, moo taxoon mu daan ko tudde waqf. Waqf Liggéey yooyu ma tudd yëpp, transport beeg, boulangerie yeeg, imprimerie beeg, yooyu yëpp waqf la ko daan tudde. Waqf mooy loo xam ne moomu ko, Yàlla la ko moomale ak jaami Yàlla yi, mooy la ciy jóge. Kon njariñ ji day dellu ci jaami Yàlla yi. Moo tax yooyu yëpp la ca daan génne, da koy dugal ci daara yi mbaa mu dimbalee ko nit ñi rek. Lu mu ci jëlal boppam laaj ko itam, foofu la koy dugalaat, fu mel noonu la koy dugal rek. Yenn yi moom du agsi ci moom sax, ndax ni ma ko waxee, day bind ay liste jox leen, ñu koy joxe directement te ña nga xam ñoom lañ koy jox. Bu dee taxawu nag jullit ñi ci bitim réew, loolu moom it def na ci lu am solo. Loolu xëy na ku ne ci biir réew mi mën na ko bañ a xamee noonu, waaye ñoom xam nañ ko. Ñoom ñu ne ci bitim réew moom, ci 25 at yu mujj yi, ñoom xam nañ li Sëñ Mourtada defal ñu nekk bitim réew ci ay jullit. Lam tàmbulee rek mooy nos leen, nos, organiser leen. Organiser leen mooy mu wër ci réew yi, réew yi tubaab yi rawatina ci Europe ak Amérique, États-Unis, fu mu fi dem digal leen ñu nosu, mooy ñu organiser wu, takk seen bopp, jox leen tur woo xam ne itam tur wu jullit ñëpp mën a bokk la. Jamaayatu taawuni ala taatillahi wa rasuli, tur boobu la doon joxe, mooy mbootaay dimbalante ci topp Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tur woowu la doon joxe fu mën dem, ne nag na ci jullit ñëpp bokk. Fu mu ko diglee it, la ca yitteem danaan nañ fexe ba am fi béréb boo xam ne danañ fay man di daje di jaamu Yàlla, muy lu mel ne julleeg lu ko nuru. Danañ fa man di jàngale itam, danañ fa man di dalal doxandéem yi itam, li fekk ñi am fu mën a nekk. Ñett yooyu, Sëñ Mamoun Niang mi nga xam ni ma ko waxee woon, daana ànd ak moom ci tukki yooyu, daa wax ne sëñ bi daana xër ci barab yooyu mu daan digle, daana xër ci ñu am ñett yooyu: ñu am fu ñuy jaamoo Yàlla, fu ñuy jàngalee ak fu ñuy dalal doxandéem yi ba ñu am fuñ jëm. Mu def ci lu rëy nag. Tey fu masaa dem, bari na foo xam ne bu fa demee joxe ndigal lii, day joxe xaalis, te leen jox xaalis ñu tàmbalee ko. Kon moom demutoon ngir jëli xaalis, waaye dafa demoon ngir nos leen, bu ñu aajoon ndimbal mu dimbale leen. Bari na ci béréb yooyu da caa dugal xaalisam, ñoom itam ñu dajale seen xaalis boole ko ba ñu am béréb. Waaye la ko ci ñoroon itam mooy ñett yooyu: bu fay daje di jaamu Yàlla, di fa jàngale, di fa dalal doxandéem ba ñu am fi mën a nekk. Njàngale mi li ko ci ñoroon na ko ci lool ña fay juddoo, ndax loolu problème la bu mag a mag ci ñi ne bitim réew. Ñi ne bitim réew, seen njaboot ya fay juddoo, bu ñu amul yenn taxaw yi rek, dañ leen rëcc. Moom dafa xamoon loolu, joxoon ko yitte, ba tax na béréb yooyu ña fay juddoo dañ leen fay jàngal ba tax duñ mën a rëcc. Maanaam dañ leen fay ñëw, du rek jàngale gi rek, waaye dañuy tuddee socialisation lay doon, mooy dañ leen fa andi ñu mën a di dund ci seen biir fi seen cosaan, di ko mën a dund, di dund seen biir, ñu leen di jàngal itam ba duñ rëcc. Ndax bu loolu amul, dañuy dem ca seen moroom xale ya, ca yeneen xale ya lañuy dem rek di fa wuti loola, te boobaa dañuy rëcc. Kon loolu ak jubloom la woon, fexe ba aar leen ñoom ci seen bopp, aar seen njaboot tam nag, rawatina njaboot, ndax xëy na ñoom ñi fi jógee sax ñoo tax ay muskàllaf lañ, waaye njaboot ga fa juddoo moom, bu ñu amutoon lu mel noonu rek, seen kii day jafe. Loolu kon bokk na ci liggéey yu mag a mag yi nga xam ne liggéey na ko. Luñ mën a jëlee ci doxinam boobu moom Sëñ Mourtada noonu, yan lañ ci mën a jëlee? Yenn rek laay tudd yoo xam ne liñ ci mën a jëlee bari na, waaye yenn yoo xam ne moom gën nañ ko aajowoo te mënees na ko jànge ci moom, mën nañ ko jëlee ci moom. Bokk na ci dogu gi ma waxoon léegi, dogu. Parce que bii taxawal Azhar, dogu gi ci feeñal, dogu googu, tukki mu daan tukki mu metti, néew doole yëpp, waaye dogu ak dogu la ci àndaloon, nga xam nanguwuta dellu ginnaaw, nanguwuta taxaw. Dogu googu lu am am solo la, lu ñu war a jànge ci moom la. Li am na solo it muy boole cosaan démb ak tey, ci waxin boole démb ak tey, loolu la boole. Am na ay daara tarbiyaam, loolu mënees naa wax démb la, mooy cosaan la, cosaan la lu fi maam yi bàyyi woon ak bàyyi yi, mu yor ko.
Waaye nag sos école yoo xam ne moom du cosaan, sos ay liggéey yoo xam ne du woon cosaan ci sëriñ si, ay boulangerie, ay transport, ay nangam, yooyu yëpp. Ndax yooyu yëpp lépp loo ci xam ne day dooleel, mën naa dooleel lislaam rek te du ko yàqal, lu baax la. Moom nag xam googu mu xam ne mën nañoo boole la baax ci démb ak li baax ci tey, loolu itam lu am am solo la, lu ñu war a mën a jàng ci moom. Kon nit ki warut a topp tay rek li ñu tuddee modernité, modernité goo xam ne tënkoo ko, wala itam jàpp cosaan rek ak ni cosaan mën di mel, waaye la baax fële ak li baax fii boole ko, loolu luñ mën a jële ci moom, luñ mën a jàng ci moom la, te luñ soxla la itam. Ak nag yëg responsabilité, ndax li mu doon def lépp yëg responsabilité rek la. Responsabilité mooy lan? Mooy dafa yëgoon ne kilifa lislaam la, moom loolu la jàppoon boppam, kilifa lislaam boo xam ne am na responsabilité kon ci jullit ñi, mu jóg di dox responsabilité boobu, di ko dox, lu mu laaj ci coono, lu mu laaj ci xaalis, lu mu laaj ci kii, mu def ko ci. Yëg responsabilité boobu itam loo am solo la lool, waras na ko mën a jàngee ci moom. Moo taxoon digle ak tere mu daan ko def, ndax xam ne responsabilité am la, ndax kilifa lislaam la. Kilifa lislaam mooy magum lislaam la, boroom xam-xam la, nit ñaa ngi koy déglu, mu am xam responsabilité boobu. Bu wax jotee mu wax, bu jëf jotee mu jëf. Loolu mooy yëg responsabilité. Loolu tam waras na ko mën a jàngee ci moom. Ak nag tolérance bi ñu waxoon léegi, mu yaatu dënn ak xajoo, loolu tam waras na ko mën a jàngee ci moom. Te jamono laaj na ko itam. Li ma tudd fii, damaa jàpp ne yu jamono gën a laaj la, waaye yu bare bare lañ mën a jànge ci moom. Xam naa waxtu yi xat na, foog naa ne xëy na lii mënees na cee jëlee luñ mën a defuk yóbbal, jële ko ci Sëriñ Murtada, di ñaan ñu taxawal bis bii, tudde ko ko, sabab lu bañ waxtaane ko itam. Wépp yiw boo xam ne Yàlla dana ko joxe ci lu mel noonu, mu jox leen ko ñoom. Képp ku fi teew itam mu defal ko yiw woowu, boole itam dimbale ba Sëñ Murtada ak ku mel ne moom ñuy mën a roy ci ñoom, ndax roy ci ñoom moo ñu ëppal njariñ, mooy tax ñu mën a am njariñu àddina ak njariñu àllaaxira, te loolu rek moo tax nit di sonn. Maa ngi jégalu ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Cheikh Abdou Wadoud, yaakaar naa xol yi tooy na te kontaan nañ lool. Wax dëgg fa Yàlla, di la ñaanal bu baax, ndax liñ doon séntu yëpp kawe na suñ njort, ndax lii rek mooy liñ doon wax ci njëlbeen moo am solo, jàngat bi ak liñ ci mën a jëlee ci njëriñ. Kon yaakaar naa duñ def lu dul daal la ñaanal. Sant nañ la bu baax, di la ñaanal bu baax. Tànk yi ngay ñëw fi yëpp ak yi ngay delluwaat yëpp, suñu borom def ko yiw yu kawe sa njort, te daje daan gërëmal suñu borom. Ndaxte wax dëgg fa Yàlla, liñ doon séntu yëpp kawe na suñu njort te yaatu na, te jàngat bi rek moom li nga ci def rek doy na yóbbal. Loolu itam dañu dégg nañ ko bu baax te fas yéene nañ koo jëfe, ndax loolu rek mooy li am solo. Kon yal na Yàlla fay, taxawu la ba fa nga àgg, bëgg a àgg rek ci liggéeyal Islaam, suñu borom taxawu la fa bi jaay Cheikhul Khadim. Jërëjëf, sant nañ la bu baax a baax a baax. Kon xam naa ñu yeewee la rek, ñu jublu ci waxtu wi, bu ko defee ñu mën a joxe waxtu bu pare wéyal li des ci programme. Wasalaamaaleykum. Kon bisimilah.